C'est Penda Mbaye, étudiante en sociologie, en licence 3 à l'Université virtuelle du Sénégal. Voilà, waa ONFP di profiter di leen remercier bu baax a baax ci belle initiative bi ñu jël. En fait, dañoo organiser benn formation durant les 2 jours sur le leadership féminin. Parce que man leadership dafa doon loo xam ne dafa mas a neex man, parce que vu que ak fii situation bi toll, ñu nekk benn société boo xam ne la plupart des femmes dañoo doon ñoo xam ne danoo parfois dañuy bëgg a demal seen bopp, bëgg a indépendante. Voilà, vu que nag la situation d'aujourd'hui, jigéen ñoo xam ne dañoo am jom, bëggunoo dépendante benn yoon ci kenn. Aussi man tamit, vu que je fais la sociologie, loo xam ne dafay wax ci société bi, muy doon loo xam ne tamit aussi boo lëkkatee dinañu permettre ñu mën a ubbi suñ entreprise bopp, demal suñ bopp, mën liggéeyal suñ bopp. Kon nag bu ONFP bu dikkee tey bëgg noo proposer loolu, dina doon loo xam ne daf ñuy neex. Yàqamti naa ko trop trop, ndax yow le fait que ngay def loo xam ne dalay permettre nga d'influencer, mu permettre la nga am capacité boo xam ne di nga mën a nekk di liggéey en groupe, mën a imposer, mën a liggéey ak say collaborateurs, mën a assumer say responsabilités. Aussi loolu yëpp buñ ci duggee ba ci biir ba enfoncé ci expliquer la clairement, vraiment loolu day doon loo xam ne dama ko yaa xam ci trop, ndax loolu tamit dina ma permettre lu bëri lu bëri loo xam ne bëggoon naa koo def instant bi. Tey formation bi dina ma permettre ba su ma si jógee tey jii dinaa mën a am capacité def loolu. Te loolu gëm naa ni leen duma ko mën a may lu dul maam ku ma mën a accompagner ba xam ne dinaa mën a suivre réellement, mën a xam li nga xam ne jot naa koo xam, ma dolli ci ñoom li nga xam ne jox nan ma ko, ma mën a def sama propre business, mën a intégrer. Mais nag vu que man moom jigéen laa, mais même avant formation boobu man former ay jigéen, liggéey ak ay jigéen daf maa yàgg a neex. Man bañ naa ko ba la plupart ñi may àndal ñëpp, lu ci bëri ay jigéen ñoo ciy gën a, même organisation yi may nekk. Kon nag vraiment bu ndikkee proposé ma genre bi, affaire bi damay gën a neex te dama ci gën a dund vraiment. Vraiment dama leen di remercier bu baax a baax, ndax ñoom dañ maa permettre ma am opportunité boobu, ñu may ma opportunité boo xam tey jii aw ma ko woon. Non, parce que maa ngi Université virtuelle du Sénégal, sama première licence def naa leadership, mais formation bi ni ñu ko proposé, ñoom tamit dinu accompagner en tout le temps, créer seeni groupe WhatsApp aw fii lu nekk ñu di ko def vraiment. Te tamit dafa danoo disponible, dañu nekk suñ, vu que madame Niass moom tamit maa ngi profité di ko remercier de passage, dafa disponible vraiment. Madame Niass amul benn problème, chaque jour dañuy montrer ne fii ñun dong ñoo fi nekk, groupe bi ñun ñëpp ay jigéen lan, ku ci nekk soo amee looy def wala looy wax na nga ko poser question, je suis à l'écoute. Vraiment di leen ñaanal, di leen remercier, di wax tamit initiative bi mu bañ a yem fii, mu doon loo xam ne dafay continuer, mu dem tamit bu ku ci nekk formation bi ni nga ko defee nga dem ba mu jariñ la, ba ñoom du genre madame Niass wala kii un jour viendra ñu gis ay télévision di Penda Mbaye, Astu wala keneen, ñu xam ne ñii ñoo leen formé, ñii jaana seeni loxo. Loolu tamit fierté la ci ñoom. Ñu leen di remercier, di leen ñaanal aussi.